Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Nee man mburu 15 bolok laa. Dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, Yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la. Man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul.
Dara yombul.
Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Golf, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, di ko ziaraat bu wér a wér. Kon ni ñu ko waxee rek, dañ koy félicité ndax nekk na combat boo xamante ni ba Eumeu Sène di bëre, kon ni ñu ko waxee rek, bëriwul. Kon donc tey bu demee ba bëreek Eumeu Sène, dañ koy félicité rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla aar ko moom it, Yàlla sàmm ko, Yàlla wéral ko. Di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Khadija, kon ni ñu koy waxee rek, sama chéri, sama xarit, di ko ziar bu wér a wér. Ba nga koy ziar ngeen la ne looy zalu acca Sa Thiès, di fas yéene waxtaan ak moom ak làmb. Salif, maa ngi lay.
Waaw, maa ngi lay fay Farma, di santaat Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana, ñu tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen, ñu caabi fete ginnaaw Yàlla ñu caabi fete kanam, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di profité di jaalewaat Gaston suñu papa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, saraxam yàgg fi, di ko jaale sénégalais yëpp, rawatina njaboot gi mu jur. Waaw, di xamal ni Gaston moom njabootu ñëpp la. Fi mu jëm nag Yàlla na ko gën a fu mu jóge ci barke Alxuraan, Yàlla na Yàlla yërëm xaaree ko àjjana, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Sa Thiès. Gis nañ ni Sa Thiès dafa bëreek ñi nga xam te ñoom ñooy génération, tey bëreek ñoom baag daale, ndax sa combat bi avant sa combat ak Eumeu Sène, sa combat ak Reug Reug, ñu gis ni bokk nga espoir bu ko njëkk a daan. À un moment donné ñu doon wax say combat ne Bombardier na Eumeu Sène, dem ba naan sa combat ak Modou Lo. Te bu ñu ñëwee si côté performance bi tuuti, Sa Thiès nan la ko gisee avant sa combat ak Bomba ak ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène?
Waaw, sant Yàlla ba sant, parce que tamit nit moom lépp looy fooy des ba nit ñi di la fa tudd, peut-être am na li nga fa def aussi. Loolu dong la, loolu moom liggéey la boo xamante ni maa ngi koy gërëmee staff bi ak encadrement bi yëpp. Fi ma njëkkee sax ma école de Double Less bi yëpp, maa ngi leen koy gërëmee, ñëw école de lutte Balla Gaye, parce que tamit fi laa njëkk a tàmbali, doo koy demaat fee suñu école. Kon loolu wàllu staff la, wàllu coach la, entraînement mooy tax nga am tey benn taxawaay bi mu mën a tax nga mën a fekk fi nga nekkoon nga dépassé ko. Loolu dong la laa jàpp, parce que tamit boo fi deful dara aussi tamit, wax dëgg Yàlla mu ñu la tudd ci yenn niveau yi.
Da nga bëri ak Reug Reug, coow li bari. Sa combat ak Eumeu Sène, su ma juumul sax amateur yi ñoo ko tëgg, ndax ñi ngi doon wax Sa Thiès Eumeu Sène, Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès ak Bombardier. Sa combat ak Bombardier, dégg nañ sax Bombardier di ko nuyuwaat au passage démb.
Loolu moom kay jarul kii, moom mi ngi noonu rek.
Mais Bombardier moom neen tant que moom bëriwut ak yow moom carrière bi.
Man mii di wax ak yow sax, billaay, su ma bëriwut ak moom sama xol du sedd. Dinaa waxtaan ak samay mbokk yëpp ngir Yàlla ñu yeewi ma, ñu bàyyi ma ak moom, waaw. Buñ ma fayul dara sax damaa war a bëri si fay ko ba mu nekk ni du doog may jàmm.
Mais yaa ak Bombardier lan la? Gis nañ complicité bi, kenn ko bu wax xol lay waxee, yi ñaar lan la?
Waaw, suma grand la nag, suma grand la boo xam ne ku ma yéene la. Moom mi Eumeu Sène bi ma jógee bëre, ñoom dañ ma yéene, parce que tamit nit ku nekk da ngay lim la war nga ko mën a téye ci moom. Dëgg Yàlla, nit ñu baax lañ, nit ñoo xam ne référence lañ tey ci làmb. Te tey boo xoolee tey ñi ngi absenti di bëri ay booy, ñi ngi ci jëlee torof torof, mais chaque fois rek dañuy inciter di gëmloo ni làmb jàmm moo koy doxal. Sport la boo xamante ni dañ ko war a sàmm, xam nga lépp li nga xamante ni mooy rafetal sport, moom mooy suudal sport te mooy dooleel sport. Jàpp naa ni man ci ñoom ñaar gis naa liñ ci baax a baax a baax a baax, waaw.
Parce que su combat ak Bombardier bëggoon nañ ko, moom nga waroon a bëreel que Reug Reug.
Nga teg fi combat boobu da nga jàpp ne.
Tere du man de. Man maa billaa wala maa gënoon bëgg a bëri Bombardier, mais nag nit ku ne da nga am kilifa. Moom laa chaque fois samay kilifa ñoo ne du bëre ak moom, ma ne kon baax na. Te boobu man maa ngi faju, boobu maa ngi France faju sama épaule bi.
Après ñu gis ni nga bëri Reug Reug, coow li gën a bëriwaat, macha Allah. Nga jël Eumeu Sène, te Eumeu Sène avant nga koy jël moom moo taxaw ne bëgg na bëre ak yow. Mu mel ni comme si c'était que ne Sa Thiès tey gis nañ ñi nga xam te ne ñoom ñooy ay magam laa koy wax, à chaque fois dañuy bëgg a tendre la main Sa Thiès. Loolu tey boo gisee ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, dama ci sant, dama ci sant Yàlla bu baax aussi tamit di leen xaw ma nag lan laa leen defal tey ba ñu yéene pour ma bëre ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi su ma ko xamee tamit dinaa jéem a sabab lu baax a baax a baax a baax aussi itam pour jéem ko yokk. Waaw, parce que xaw ma la daal, dëgg Yàlla. Parce que warum defalu ma leen dara, waru ma leen dara aussi lu tax ñu yéene ma lool. Parce que tey am nañu famille, am nañu ay mbokk yu bëri, am nañu écurie yoo xamante ni wala école de lutte yoo xamante ni tey seen booy yaay fa. Tey kenn ku ci nekk bu doon sa sago tey sa booy yooyu tey dinañ yegg ba romb Sa Thiès, ba romb leen ñoom ñi nga xam ne sax ñoom gën a supérieur.
Sa combat ak Eumeu Sène da nga ko jël, ñu ne Sa Thiès am nañ yaakaar ci espoir yi mooy freiné Eumeu Sène, mais sa côté préparation bi gis nañ ni nga voyagé fe ñëwaat, ñu jàppoon ne Sa Thiès day delluwaat, nga continuer fii. Ci côté préparation bi nan la demoon? Metti woon na wala dafa am noo ko préparé? Nan nga ko préparé sa combat?
Waaw, demoon nañ fa pour def fa benn 2 mois et demi wala 3 mois maximum, mais ci diggante bi dañ ñëw woo signature. Ba ñëwee signature nag mu am benn changement boo xamante ni peut-être moom lañ amaatoon mi voyagé dem Paris, affaire bi xaw a diire nag. Comme dafa xaw a diire, koor gaa ngi ñëw, man a garaaw, bàyyi leen ma respirer, man ma continuer sama entraînement fii.
Mais kon ci koor gi yaa ngi doon préparé.
Waaw, es bi noonu waroon naa dem 2 mois, 2 mois maximum, un mois avant koor ak ci biir koor gi. Dañoo war a wari ba pare ma doog a ñibbisi ci liñ programme woon pour sama voyage mujj bi, waaw.
Mais gis nañ tamit ci combat bi ñoom Sa Thiès dafa yéex a contact, ndax Sa Thiès ñëpp gis nañ même bu dul entraîne, même bu dul combat day entraîner. Yéex a contact bu école de lutte Balla Gaye sa wala Sa Thiès feen doon contacté, ndax gis nañ écurie ba li mu fa doon ñëw sax bariwul. Gis nañ say fan sa doon kaas loolu que dañ la bëgg a gis mais mënuñu laa.
Waaw, école ba nag mënuñu fa contacter. Loolu xam ne ñu bëri moo leen sonal. Ñun contacté wuñu école ba parce que dañ daan dem ci koor gi, guddi gi yëpp fa lañ daan liggéey ba affaire yi jeexee, suba gi lañ daan contact. Waaw, école ba lu tax ñu fay ñëwaat ngoon di physique mooy dañoo xoolaatoon école bi mi ngi dee te du yoon. Léegi ñu ne ñu toog waxtaan ñu ñëpp, ñu ne pourquoi suba gi fajar gi nañ dem contact gi di ci remercier Lamine. Dëgg Yàlla ñun ñëpp booy yëpp fa lañ nekkoon ñëpp, ku lim da ngay juum, ñi fa am combat, ñi fa amul combat ñëpp. 7 heures dañuy commencé contact ba 9 heures 10 heures la ñuy pare dem ñibbi. Bu ñu paree kii dem musculation nga dem, kii boxe nga dem defi boxe. Bu ngoonee nag 5 heures et demi dañuy ñëwaat école ba physique kaf, parce que dañuy bëgg nit ñi dellusiwaat ñëwaat ci école bi. Te dëgg Yàlla bu ñu ko defee nit ñaa ngi ñëw ci école bi, waaye dewuñu fa woon pour contact yi, waaw.
Kon moo tax gars yi ñaan da nga yéex a contact.
Waaw, duñu comprendre nag, xëy na loolu moo taxoon suba gi rek lañ daan contact yi, waaw.
Mais sa combat ak Eumeu Sène, Sa Thiès ko li may wax bokkoon nga ci espoir buñ gën a yaakaar ni mën nga koo daan, mais sa côté entraînement ak par rapport Sa Thiès, sa côté entraînement yi, Sa Thiès bi ñu gis ak yeneen combat yi, Sa Thiès bi ñu daan gis gënul pare que Sa Thiès.
Non, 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 dëgg Yàlla.
Sa Thiès bi ñu gisoon ci combat am ak Reug Reug, donte amoon nga épaule, mais Sa Thiès boobu gënul woon pare que combat bi.
Non, dëgg Yàlla bii moom bii laa gënoon, bii moo gënoon dal sama xel. Barke Alxuraan, bii nii moo gënoon dal sama xel. C'est-à-dire que rek yu ci bëri dama ko doon nëbbu, bëgguma kenn xamal ma dara sama entraînement, parce que tamit dafa am foo xam da fay toll, dafa am loo xamante ne ngay vigilant. Tey jii boo xoolee sama adversaire ma dem bëri fi muy contacté kenn du ko xam, dégg-dégg rek nga ci am, dem nañ fii wala dugg nañ fee wala ñoom ñu ngi fee wala ñu ngi fii. Waaw, parce que tamit dañoo toll foo xamante ni contact yi da ngay contact nit ñi dañ lay filmer di lay di ko yóbbu, xam nga, wala nga am looy nëbbu, xam nga, mu dootu am sax benn secret benn sax. Moo tax lépp looy defee da nga koy def ci sutura, da ngay seet leneen, waaw.
Mais Sa Thiès ñëpp dañu waxoon ci combat bi Sa Thiès attaquant la.
Sa adversaire démb Eumeu Sène, di ko nuyu au passage, ñu gis ni yéen ñaar complicité bi donte dëgg la, mais dégg nañ mu ne da nga koo bett parce que xaar bi. Mais Sa Thiès, sérieusement, ni nga bëree, consigne nga bëree wala yow yaa bëree, yaa changé sa stratégie? Ndax dafa am benn wax boo waxoon nga ne chaque jour ëppal bi ñu lay giiñ moom ngay bëree di daan, mais sa combat ak Eumeu Sène, xaar bi jox cër bu mu ëpp bi lan la?
Cër bi ëppul de, te cër googu rek la mérito. Xam nga, c'est-à-dire que moom laa chaque jour nee naa leen loolu laa leen def di daan, waaye daanoo naa ci, daanoo ci du dëgg. Voilà, léegi nañu bàyyi xel ci ñaar yi nga xamante ni moo ëpp ko benn, mooy daanu naa ci par rapport ak ñaari yoon comme ni ngeen ko waxee. C'est normal. Gis nga, dafa am làmb yoo xamante ni da ngay ñëw rek attaquer nit ki parce que dafa am fu muy toll. Dafa am làmb yoo xamante ni bokkul ak làmb yooyu. Moo seen mbër la boo xamante ni da nga koy jox cër te da nga koy nëbbu sa bopp soo bëggee am ndam ci kawam. Parce que man amoon naa yàkki mi Eumeu Sène chaque fois ci sama rapidité lay entraîné. Man am naa yàkkim bi, wax dëgg Yàlla, mais li la war mooy nax ko wala nga mu xaaree la fii tey doo du la fa seen.
Mais moom wax na ko sax.
Waaw.
Ba mu la gis lay ñëwulee, moom neen da doon kii.
Waaw.
Moom parce que da nga koo nax ci calcul, mais jàpp na ba bi sifflé ci kaw nga.
Waaw, mais plus tard xam nañ lam moom ala kulli àll nañ fa daje ci bëre bi, ci xeex bi. Ñun loolu moom Sénégal ñëpp ñu ngi fa doon xaare. Waaye li ma ci gën a kontaan ci bis bi rek mooy Yàlla suñu borom moo ñu dimbale ba làmb yëpp réussir na, stade bi it réussir na. Waaw, mais bàyyi laa xamul ndax réussir na am déet, parce que tamit non, parce que stade lu muy fees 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 fees, kase Eumeu Sène ko ëpp fuuf. Déedéet, kase Eumeu Sène kase laa moo ëpp que salaire boobu. Sponsor yi nag maa ngi koy ñaanal aussi tamit Yàlla suñu borom gën koo yokkal sponsor am wala ñu gën a yokk xaalis bi ndax.
Ci cadre bëre bi, yow bari erreur nga def ci combat bi?
Erreur mooy ba ñu wàccee suuf, damaa waroon jugaat teel a jug, mais boobu maa ngi bëggoon a fàq, ma gis mu jël loxoom lonkaale ma ko. Te booy fàq nit sa loxo il faut nga fàkkee ko nii, mais comme Eumeu Sène loxo yi dafa xaw a rond. Waaw, boobu ma xëcc fàq benn yoon, ñaari yoon, damay jug nag ci la profité takk ma, mais man damaa waroon teel a jug pour jàkkaarloo ak moom.
Mais Sa Thiès, pour une première fois mu am blessure ci biir géew, dem ci médecin bi, ñu ci bari nee nañ dégg nañ expert yi ñu ne loolu tamit da nga may suuful ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène. Le fait que nga dem ci médecin yi di def va et vient boobu, da nga jàppoon da nga amoon métit boo xamante ni boobu lan la woon pour nga expliquer ko gars yi?
Non, sama loxo bi moo daggoon, te arbitre yi duñ nangu tamit ngay saigner ci deret di ko takkal sa adversaire. Loolu du yoon, loolu dong la. Waaw.
Mais va et vient bi nga doon def.
Deux fois dong la. Man sonn ma woon de, wax dëgg Yàlla.
Non, comme Eumeu Sène da nga koo may suuful.
Ah, mais Eumeu Sène entraîné na, ku entraîné nga ne depuis kañ ñu ngi contact, mais loolu diggante benn diir bu gàtt bi nii bu ci sonnee tamit. Ah, te combat boo xamante ni bëree goo contact goo sax dara, xeex kenn xeex bi da ngeen xaw a tàmbali tuuti nii. Waaw, diggante boobu mënu cee sonn. Ah, sama xalaat bu gàtt, mënu cee sonn ndax tàmbalee gu ñu kii bi.
Eumeu Sène daan Sa Thiès, am nga ci mbetteel donte Eumeu Sène champion la kon ni mu ko waxee nekk na ko xam ba muy bëre bëre goo, mais tey fi nga toll, fi Sa Thiès toll, Eumeu Sène daan ko, am nga ci mbetteel? Jàppoon nga ne Eumeu Sène li mu am si yow mën?
Non, far ma nag làmb du cadre nit dalay daan rek wala da nga koo daan rek da nga war a wax ci loolu loo xamante ni sa bakkan nga koy waxee. Ñun ba ñuy dem ci làmb yóbbaale nañ ñett, waaye benn gëm-gëm rek la ñu yóbbaale, mooy dinañ am ndam. Yàlla nag mooy xañ, buñ nañu dañ ñëwoon, bu ñu xañee dañ koy nangu, bu ñu machine yi la te ñu xam loolu la Yàlla dogal. Ñett yooyu nag yóbbaale nañ ko, mais suñu tranquillité ak suñu confiance maanaam personnel, wallaay lazim, ndam laa gëmoon dinaa ko andiwaale sama kër, waaw.
Sa Thiès dafa recevoir ay audio yoo xamante ne ñi ci ëpp ci maaraam dañ na ko mën ngaa dem mais combat bi du baax si yow.
Wax dëgg Yàlla wu ma ko.
Benn maara waxul.
Kenn waxuma ko.
D'accord. Beneen bi ci cadre mystique, Sa Thiès ban daan gis ci cadre mystique ay ki nga xamante ne ay nijaayam, mais gis nañ léegi Sa Thiès ci cadre mystique ñu ngi naan combat bi ay mystique folklore la fi indi par rapport Sa Thiès bi daan indi mystique, mystique bii mu indi xàmmeewuñu Sa Thiès bu daan indi ci problème indiwu Sa Thiès daal ci gàttal indiwu fi mystique ci combat bi. Lan la woon? Da nga amoon confiance bi bari woon wala da nga doon wàññi mystique bi wala nu mu demee?
Farma, yow foo xoolee li ma andi ci biir géew bi rek te bëri na. Man awma sama benn nijaay moo mos a yóbbu stade, amut. Déedéet, déedéet, du sama nijaay de, mbokk la ñu muy Sidia, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Sidia sama mbokk la. Sidia sa joolaa la.
Mbokk la ci man, papa la ci man, maa ngi koy nuyu passage, waaw.
Mais léegi ñëwatul Indi Salif?
Non.
Ngeen am ay problème?
Non, dëgg Yàlla dañoo déggoo rek ci dara, mais amuñu benn réero.
Yaa ngi koy woo téléphone?
Non, du cadre li jàpp su affaire mbokk, affaire famille, loolu moom ça n'a rien à voir ak làmb, déedéet.
Mais daf la daan indi.
Waaw, moom laa ni xam nga bëri naa fi ay at at kenn xamu ko ci man. Bëri naa fi ay at kenn xamu ko ci man. Waaw, xëy na après na ko nit ñi ràññee, mais ànd boo gis nag dafa am foo xamante ni dina woy wala du mën a woy, mais mën naa bañ a yàq dara ak sa diggante ak sa nit. Wax dëgg Yàlla, Sidia sam papa moo ko jël andi ko woon foofu, waaw.
Beneen mooy Sa Thiès, sérieusement, est-ce que paa bi, kon ni ñuy wax rek, sa xarit sa lépp la, parfois du la manqué ci cadre ba? Ndax gis nañ paa bi yi mu daan indi, am na yu bari yoo xam te da ci doon soutenir yéen ñëpp laay lañ mën nañ koo généraliser mu yow ak Omar, mais ci lu bari, est-ce que loolu tamit xawta manqué biteel yooyu mu doon indi yu ndaw yooyu noonu?
Non, franchement parler, ku dee ak sa bàmmeel, man li ma manqué dëgg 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 rek mooy li may sante waat Yàlla la muy som papa. Gis nga nit ku nekk ci li nga sukkandiku dem man la nga entraîné ji te jubóog say waajur te fexe sàkku say ñaan, leneen lu la jox mottali la, mais amul lenn lu mën a sut sa diggante sa ñaanu waajur, ndax Yàlla moom loolu rek la jël mun ko supérieur sa kaw, mais lu ci des yëpp ay deuxième la, waaw.
Eumeu Sène daan la, coow li bari, macha Allah, gis nañ tamit àdduna ñëpp dañ la félicité. Tey Sa Thiès bokk na ci mbër yi ñu gën a bëgg ci arène bi li gars.
Damaa gis ni rek peut-être dafa am maak Eumeu Sène ci benn comportement bu ñu wone. Bañ ko wonee ñu bëri nee na ñu ñoom ñaar kafre daal lañ def seen signature.
Combine sax da ci.
Waaw, ñu xëy gis combat bi ay loxo yu jug, technique dugg ci ba jëli am. Ma nangul ko ko mu acceptel ma moom it sama defet. Askan bi tamit gunge. Gis nga li gën a bon ci àdduna mooy amuma nga dama am, loolu rek a bon. Man sportif boobu rek laa mënut a supporter ci suma vie, mooy nit lu la Yàlla may jëlal nga teg ko ni lii la ma Yàlla may. Gis nga, wallaay lazim laa la waatal, su fekkoon tey Eumeu Sène dañoo àggandoo woon ci suuf ma jiitu ko, arbitre woo ñu ne nangamaat te ma xam ne carrément man maa daanu, su fekkee du ma jël loxoom yëkkati ko, Yàlla naa dee tabbi safara. Te bu doon keneen dama koy def, parce que da bëgg naa loolu ñu wane ko ci bon benn bëgg exemple, parce que gis nga arbitre nit la, day juum, te mun na juum ci loo xamante ne mun nga ko vérifier, mais dafa am ñoo xamante ni seen xol mayu leen sax ñu sportif. Defet neexul de, mais nag gore dara gënu ko. Man su ma ñàkkee dama koy nangu, su ma amee dama koy nangu, waaye kenn nag laa dul accepter mooy amoo nga dama am. Waaw, non pas soxor, am na yoo xamante ni Yàlla moo ne moo ñaan lu ñu wax, amuñu xolu nangu, duñu sportif. Waaw, dañuy dund loolu mais duñu sportif. Mais nag man lu ma Yàlla sédd rek laa jël, moom laa mérite aussi waaye.
Beneen bi mooy ku xam Sa Thiès nekk porteur de voix, ku xam Sa Thiès xam ko ci rafet lu rafet, macha Allah, loolu ndimbal Yàlla suñu borom la. Nga daanu, polémique yi bari, coow li bari, dem bañ naan sa diggante ak ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye. Da nga koy seetaan coow li, Balla Gaye da koo seetaan, Sa Thiès ak Balla Gaye, say supporter, coow li bari na, ndax il faut ma laaj la ko, da nga koy dégg, mais loolu lan nga ciy wax?
Farba, maag Balla Gaye amuñu benn problème, ñu ngi ci jàmm. Def na li ko war ci combat bi, day dafa am combat. Tey lu ma am combat mu yéene ma war ma lijjanti, dañuy séddoo, waaye day nekk ci boppam, ma nekk sama bopp, waaye teewul dañuy nekkante suñu bopp. Loolu nag benn genre communication la boo xamante ni man ak moom rek la engagé. Di ci ñaan ñëpp ku ci am xel bu ñaaw rek dimbale ma nga seet ci, mooy li ma chaque fois, parce que ku ne am nga mag baa yow dong la sa waajur jur, mais am na it ay doom baa yoo am koo xam ne sa yaay wala sa papa sax am na ñu mbokkal, mais amuñu benn problème, mi ngi ci jàmmam, maa ngi sama jàmm, ñu ngi communiquer ci nu ñu war a communiquer. Yàlla moo jël ndam li rek ne Eumeu Sène moo ko moom, kon loolu man nañ koy nangu. Te wax naa leen ko chaque fois, képp ku ma bëgg rek nangul ma li Yàlla dogal, waaw, lu ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Di ñaanal moom it combat bi mu jëm mook Tafa Gueye, Tapha Tine, Yàlla suñu borom may ko ndam lu set wicc bu gaaw set xol.
Keroog gis naa la ngay reetaan, nga gis Tapha Tine yuuxu ba gis Sa Thiès retourné di ree, mais na nga gisee da?
Yéema def ay ree awa Tapha moom signature bi yëpp a neex. Moustapha dafa mun signature, dafa mun bis moom it, dëgg Yàlla, macha Allah. Te it mban da mbër Li ñuy séntu ci mbër mi ngi ci moom. Waaw, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm rek, mais maa ngi koy ñaan aussi tamit sama mag daan ko. Am après prochaine fois mu bëri keneen. Yaa ma gën a xam.
Gëm nga la woon fa woon day am.
Waaw, li ma gëm la, li ma gëm la, li ma gëm la.
Kon mën naa yomb Tapha Tine mu tollu affaire yooyu noonu, mais loolu boo koy dégg ndax ñoom ñaar bëree woon nañu.
Waaw, parce que du ñàkk, parce que ñoom ñoo tolloo benn génération. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn génération, xam nga. Benn instant moo tax lépp li ñuy def rek, ñoom ñaar kenn du gan sa morom, ah déedéet. Te làmb ji neex lay doon, ah. Waaw. Dina neex ci ambiance science yi sax la tàmbalee di neex. Dina neex ci ambiance, dina neex ci arbitre sifflé.
Sa Thiès fu mu jëm duñ ko laaj, ndax am na combat boo xamante ni avant nga jël Reug Reug, avant nga jël Eumeu Sène, Franc ñëw na stade, dëkk la dëkk dafa dëkk. Gars yi ne Eumeu Sène ak Sa Thiès dëkk, gis nga ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Sa Thiès Franc, ndax gis nañ Sa Thiès nag Franc bëgg na combat boobu. Sa Thiès ka pare na pour bëre ak moom, wala ba tey Sa Thiès ma woon foofu ba tey fi mu nekkoon ba tey?
Waaw, jóge ma fi ma nekkoon de. Waaw, man sama bëgg-bëgg wax naa leen ko, nëbbu ma ko. Lii sama kanam moo ma gënal aussi toog di bëre samay morom tout le temps. Waaw, parce que dama nekk samay nawle. Ku ne dugg na ci poule de grand bi, ku ne ñam nga ci lu neex, ñam nga ci lu nakari. Man ñam naa ci lu neex, mais teew damay continuer sama fii, waaw.
Franc kon day xaar.
Non, waxuma mu xaar wala mu ñàkk xaar, soit moom moo ko moom na wax lu ko neex wala mu def lu ko neex, am na ci plein droit. Mais Sa Thiès moom en personnel moom dëgg Yàlla ci kanam rek la mën a xool.
Sa Thiès pare woo pour bëre Franc?
Non, dégg li ma la wax, xam nga yow da nga wax ni bëgg-bëggam, man sama bëgg-bëgg laa wax, lijjanti bu ma bëgg-bëgg keneen. Keneen ku bëgg leneen kooku sa problème la, mais man en personnel li suma kanam moo ma gënal, waaw.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, l'enfant chéri de lan de Guédiawaye wala de Double Less wax ban nga ciy namm?
Ah waaw, sama papa, waaw, baax na, jox ma Double Less bi rek.
Double Less.
Waaw, moo gën, waaw.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn, man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.